Moustapha, ñu ngi lay nuyu di ziyaara ñëpp, di ñaanal sunu mbokk mi Oustaz Ndiaga, Yàlla yokk ko dal. Li mu daan liggéey lépp ci yoonu yi nga xamante ne bi moom la tuddee woon émission bi mu tuddee Yor Yoru Seyduna Muhammad, te ñëpp di ci sentir nag cofeelam ci Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñëpp di ko ci sentir. Bu koy tuddee daf koy tudd, mais ci xol bi lay jóge doog a ñëw ci làmmiñ bi. Ndax da ngay dégg maan Muhammadu Rasulullah. Wallaay ndeysaan, noonu la ko Yàlla defaloon, tabaarakallah, macha Allah. Su ko defee, xaaji, ñu ngi koy ñaanal Yàlla may ko mu dallu ak jàmm.
Jàmm ak salaam.
Mu dallu ak jàmm, mais aussi tamit Yàlla defal ko sutura, defal nu ko ba mu dellu si waat, fekk nu fi, nu àndaat ak moom liggéey bi, incha Allahu taala. Xam nga ni tamit nag da daan def ay njàngale, mais aussi tamit daan dugg ci animation bi. Xam naa laata ñu lay bàyyi nga def jàngale yi ak animation bi, am na benn kuñ ci war a dalal, muy suñu mbokk yële di waa Xisbullah yi, di ziar xalifa ba, xalifa Mouhamad, ñu ngi koy ziar bu baax. Waaye Mouhamad Lamine Gueye moom la ñuy dalal, incha Allah. Waaye di ci nuyuwaal nag suñu wëllëre bi tax ñu xam leen, muy Oustaz Jibril Ndiaye. Su ko defee, defe naa Oustaz Mouhamad Lamine mi ngi ci ligne bi. Su ko defee ñu bàyyi la ak moom.
Incha Allah.
Nga jël ko, ngeen waxtaan ak moom, incha Allah.
Incha Allah taala.
Allo.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Allo.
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 Bisimilah, asalaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaw, sang bi, ñu ngi leen di ziar bu baax.
Waa Haj Mouhamad Lamine.
Waaw Thiam, ñu ngi leen di ziar bu baax.
Ñu ngi leen di ziar, waaye naka xalifa bi?
Ñu ngi sant borom bu baax.
Mouhamad Abdoul Wahab, ñu ngi koy ziare bu baax a baax, macha Allah.
Yal na Yàlla nangu ziar.
Naka njaboot yi? Yéen a ngi waajal jakle?
Waaw, ñu ngi koy waajal, macha Allah.
Macha Allah. Léegi nag dañu bëggoon ci benn résumé bu ndaw rek, li mudda 3 daqiq, nga résumé ñu Xisbullahi, lan mooy sababam?
Waaw, Xisbullahi, sababam moom ki wootee daawatu Xisbullahi muy Ahmed Gueye. Moom moo ñu wax lan mooy sababam. Sabab bi mooy nit ñi ñu bañ a suri alquran, mooy ñu delluwaat ci alquran ak sunna yonent bi salawaatullahi wa salaamu alayhi, ci njàngale mi nga xam ne moom la ko santaane woon. Mu tënk ko nag ci ay woy wolof yoo xam ne yu gàtt la, yoo xam ne mooy topp Yàlla.
Allo.
Waaw, Mouhamed Lamine.
Topp Yàlla.
Waaw kay, yëkkati baat bi tuuti.
Topp yónneen, fonk wayjur.
Topp Yàlla, topp yonent, fonk wayjur.
Fonk wayjur mooy saxoo ngëm ak njub ak setal.
Est-ce que
Mu ne lii mooy melaw Xisbullaahi. Saxoo liggéey, sori teyal, mooy dëxëral woote laahi. Sànni xërëm, sàkku ngërëm fi nax ji rasulillahi.
Est-ce que
Saxoo ngëm ak njub ak setal, lii mooy melaw Xisbullaahi. Sànni xërëm, sàkku ngërëm fi nax ji rasulillahi.
Est-ce que
Setlul ba xam yoonu lazi zara akulan ilaahi.
Macha Allah.
Suñ la ko mënoon tànk tënkal daal, mooy nit ñi nañ delluwaat topp seen borom, nañ delluwaat topp seen yonent, nañu dellu fonk seen waajur yi nga xam ne ñoom ñoo tax ñu judd ba mën koo def.
Ok, alhamdulilah, loolu moom leer na, parce que bu ñu yemoon ci ñett yooyu rek, ku ci tënk nit. Ñett yooyu mu njëkk a wax mooy Yàlla, yonent bi ak fonk ay wayjur. Loolu moom ku ci tënk nit moom, bu demee ci kanamu borom bi, Dana ci génn, macha Allah.
Dana ci génn.
Xam nga la saxaabi yi ba laajoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko lan laay def ba dem àjjana? Yonent bi digal ko julleeg woor ya ca topp. Ba mu nekkan nag ca laay yam, yonent bi fi ne bu dëggalee reel moom affaire am baax na.
Wallaay ndeysaan, dëgg la de.
Kan nag, alhamdulilah.
Yàlla ko Yàlla mën loo ñëpp, macha Allah.
Amin ya rabbal alamin, amin ya rabbal alamin. Léegi nag, yéen seen base fan la, fan mooy seen base?
Waaw, ñu ngi fii nii ci Jagle.
Jagle fan la féete?
Jagle nag mu ngi ci région Fatick, département Foundiougne, arrondissement bu Toubacouta. Soo rombee Sokone da ngay jéggi benn pont rek, soo jégee pont bi yaa ngi ci biir Jagle.
Alhamdulilah.
Yaa ngi dem Karang.
Tabaarakallah, macha Allah, foofu la dal ba nekk.
Foofu la dal bi nekk, macha Allah.
Ok, léegi nag da ngeen di amel benn bëccëg. Bëccëg bi
amal at bu nekk mooy gàmm goo xam ne danañ koy def ci bésu gàmm bi. Mooy ci bésu mawlud rasul sallallahu alayhi wasallam.
Alayhi salaatu wasalaam.
Gannaaw loolu nag, 21 fan day tombeeg bés bi nga xam ne moom la suñu wayjur dellu woon ci boromam.
Est-ce que
Gannaaw bu mu fi liggéeyee lu mat 23 at ci woote bi nga xam ne moom laa tënkal noonu.
Loolu nag
Ah, moom 23 at la woote.
Moom 23 at la woote.
Di tolloog bi li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Macha Allah.
23 ans. Macha Allah.
Gannaaw bu mu amee 25 at la ko tàmbali, 23 at mu wuyu ji boromam ci atu fekk mu ngi am 48 ans.
Est-ce que.
Loolu nag mu nekkoon 8 septembre 1994. Ci tombeeg 3 fan ci weeru rakku gàmm.
Macha Allah.
Loolu nag ren mu ngi tombeeg le 8 incha Allah, muy altine bii di ñëw. Novembre 2021 incha Allah.
Macha Allah. Booba ba léegi, ba ginnaaw bi mu làqo ba léegi, yéen a ngi def bés boobu.
Waaw, bi mu làqoo depuis 95 ba tey ñu ngi koy def.
Léegi moom ci wàllu, balaa may ñëw ci bis bi, ci wàllu jàngale ak yar njaboot, naka la doon yare?
Waaw, koo xam ne ku doon yar la ci nit ki mu gëm boroomam, doyloo ko, waaye fonk liggéeyam, doyloo li nga xam ne moom lay liggéey. Mu ngi koy wax na mooy moom taalibeem faaw mu nekk koo xam ne day saxoo liggéey sori tayal. Lii mooy dëgëral woote la. Ci li mu lay wax ne li nga xam ne moom la tënkee woote. Mooy dafa sant nit ñi nañu nit faaw nga jaamu sa borom ngir sa àllaaxira. Mais faaw nga liggéey parce que balaa ngaa gore da ngay gor ci dara.
Dëgg la de.
Nit bu fekkee da ngaa bëgg a moom say xalaat, da nga bëgg a moom sa bopp, da nga bëgg a wéet ak sa borom, da ngay fexe ba moom sa bopp ci àdduna bi, ñu bañ la di teg fenn ci kaw liñ lay jox, parce que ku ëmb sa sànqal day ëmb sa
ëmb sa ker sa, dëgg la.
Kon loolu la tënk taalibe yi. Mooy ñoo xam ne ñu nekk ñoo xam ne ñu fonk jaamu seen borom lañ. Nañu nekk ñoo xam ne ñu fonk ñeneen nit ñi lañ. Respecté ñëpp. Ñu bañ a nekk ñoo xam ne dañuy ëppal ci mbir bu nekk, ñu nekk nit ñoo xam ne wasati yi la ñuy doon.
Macha Allah.
Waaye ñu nekk ñoo xam ne ñu wóolu seen bopp lañ ci liggéeyal seen bopp, bañ a wéeru ci kaw kenn. Tey koo xam ne ñëw nga fii di nga xam ne ñoom nekk ñoo xam ne dañuy yaakaar ci kenn lenn, du ci nguur sax la ñuy xaar xalaat pour def lenn. Lépp lu nekk ñoom ñoo koy jéemal seen bopp, lépp lu nekk ci seen doole lañ koy defee. Soo ñëwee ci seen doole jooju nga xam ne moom la ñu góorgóor, da nga yaakaar ne ku nekk dimbal, mais nekk fekk lépp seen bopp lañ koy defal.
Est-ce que.
Loolu nag la woo nit ñi, mooy nit bu fekkee ne da nga bëgg a nekk nit ku nite, faaw nga nangoo jàng, faaw nga nangoo jaamu sa borom, faaw nga nangoo liggéey.
Wallaay dëgg la.
Benn woyam naan képp kuy askanu réewum Sénégal, soo jàngut liggéeyoo, yaa ngi lor suñu réew.
Allahu akbar.
Waaw, loolu moom mooy li nga
Loolu de moom lu rëy la moom.
Wax na dëgg de.
Lépp nag ñu war koo tënk rek ci jàmm, mu ko muy wax naan ramzuna daiman fi salaamil umam.
Est-ce que.
Waaw, loolu bu fekkee daal moo la doon tënkal daal, loolu mooy li nga xam ne moom la woon.
Léegi nag bis bi bu ñëwee, bés bi kañ la tombeel? Mooy altine incha Allah.
Altine incha Allah, le 8 novembre bi.
Le 8 bii la tombeel bu soobee Yàlla, di amee foofu ci Jagle.
Di amee fii.
Ci naka ngeen organiser ba bëccëg ba, naka lay nekkee?
Naka lay tëddee?
Waaw, suñu xëyee, gannaaw bu ñu defee yëfu sekkee ni ba pare, ay 9 heures dinañu wàccee ay kaamil. Gannaaw wàccee kaamil bi nag, sëriñ bi dana ubbi jataay bi. Su ko defee dinañ jox yenn ci taalibe bi ñu génne yenn ci ay seede, sëriñ bi dana yëkkati ay yenn njàngale ak ndénkaane. Loolu nag dina continuer ba tisbaar. Gannaaw tisbaar nag, bu ñëpp sante Sekk waa ñu sant Jaw. Boobaa ñu yeewi nit ñi, kenn ku nekk delluwaat ba déwén incha Allah.
Macha Allah. Léegi beneen bi ma bëggoon laaj rek mooy sëñ Ahmad Gueye moom nga xam ne moo sos Xisbullahi boobu pour tënk nit ñi ñu gën a jege alquran, jege yonent bi, nangoo liggéey, bëgg seen réew, bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fonk seen wayjur. Ci jukko yooyu nga tudd léegi, moom relation am ak ñi mun bokkaloon tund woowu.
Waaw, relation yu rafet rafet la. Mooy Alaaj Ahmad Dem bu Sokone la gënoon a jege ci dëkkuwaay. Dem na seeti ko, ànd ak ay taalibeem, bind na ay bayti yoo xam ne moom la ci tagg. Sirma nga xam ne xaw nañu sori tuuti ci wootu wetu Kaara nga xam Moom Ansu dem na fa, bind na ay bayti taggu ko ca.
ci moom Ansu.
Jamono bi mu nekkee Kaolack, ku ñuy wax Alaaji Seex Sumbu na.
Cheikh Soumboulou.
Nekkoon na koo xam ne jege woon na ko, demoon na ci moom, bind na ay bayti wane na mu ngi liggéeyal borom bi subhaanahu wa taala. Relation yu baax la nga xam ne moom la mas di am ak sëriñ yi nga xam ne ñoom la dendeel. Ba pare dafa bind ci Irsaadatu Taalim ne képp koo xam ne da nga bokk ci daawatu Hizbullah, képp koo xewet ci biir tarixa yi, xamal ne juum nga, parce que lekk loo xam ne lu ñu santaane la. Te nit mooy dañu war a xam ne alladina kafaru baaduhum awliyaau baadin illa tafaalu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Mooy nit ñi dañu war a nekk benn, Parce que suñu nekkul benn, dañuy teggi waxu borom bi, inna Allaha yuhibbu alladina yuqaatiluuna fi sabilihi saffan ka'annahum bunyaanun marsuus. Kon ko amoon relation la ak ñoom. Man ñi nga xam ne jamono ji maa ngi yor daara ji. Yor naa fi ñoo xam ne ñu ngi jógee Njaasaan, yor naa fi ñoo xam ne ñu ngi jógee fële ca Sirmang, bokk ca famille, man ma leen di jàngal. Loolu nag day wane ne kon relation yu baax moom
yaatu am na wala.
Est-ce que foofu état bi, parce que comme yéen da ngeen bokk ci réew mi di def liggéey bu rëy bii ngeen di def ci yar nit ñi ak orienté leen, est-ce que état bi, comme na ngeen xaaru leen ci kenn dara, mais doomu réew mi fu mu nekk, état bi war na fa bàyyi xel ndax ñi ngi leen di taxawu, surtout yaa ngi tudd ne yéen a ngi yor daara foofu?
Waaw, yooyu nag moom wax dëgg Yàlla xaaruñ leen ci. Parce que tamit nekkut lu ñu jàngal. Nekkut tamit lu ñu gëm, loolu tamit gisuñ leen ci nag. Li nga xam ne daal bu fekkee ne ñun waa Jagle ñu leen ci xaar mooy li nga xam ne mbooloo mënu ko defal boppam, état moo koy def. Lu mel ni ndox, lu mel ni courant. Moom vraiment ñu ngi leen ci xaar mu yegg fu ci dëkk bi. Parce que dëkk la boo xam ne commencé nañu, sëñ bi ji digga jox leen ndigal nit ñi, ku bëgg a dëkk nga dëkk depuis 1996. Yaakaar naa ne ci arrondissement bi ñu nekk jamono diggante 96 jógee na si dëkk boo xam ne matutoon 30 kër ba léegi arrondissement moo fi gën a rëy.
Est-ce que.
Kon soxla na loo xam ne état moo ko war a def. Loolu moom ñu ngi ko ciy xaare. Nekk nañ dëkk boo xam ne nag ku dem nga laaj ci suñu arrondissement bi, ñun ñooy gën di fay lempo ngir ne dafa bokk ci ndigal ñu koy def. Mooy ba suñu borom dëkk dañ koy décorer ci ñun ñoo gën a fay lempo. Kon su boobaa ci suñu impôt nag ñu ngi leen ci xaar, wax dëgg Yàlla.
Waaw, jaadu na.
Jeex na loolu moom lu am solo la. Parce que day wane ne ñoom ñu ngi dund seenu citoyenneté.
Effectivement.
Ñu ngi dund seenu citoyenneté. Kon tamit am na te def ca lañ war. Kon nag ku def li la war, laaj say àq.
Ah, jaadu na.
Dëgg dëgg nag, dëgg nag ñoom nag comme duñ ko laaj, nañ leen gestu defal leen ko.
Macha Allah.
Macha Allah, ñu ngi yan kàddu ngay tàggoo, Hadj Mouhamed?
Tàggoo ak yéen ay déglu, incha Allah.
Di leen gërëm bu baax. Rawatina yow.
Ndeysaan.
Ak ñi nga xam ne yaa ngi bokk ñun di liggéey yëpp. Soo mbokk sekkeen boobu di ko ñaanal.
Ndeysaan, Hadj Ndiaga.
Waaw, wax dëgg Yàlla, dafa am leen loo xam ne mooy lu jaadu ci nit ñi. Mooy yaatu dënn, bañ ñàkk ki ñaan.
Wallaay ndeysaan, dëgg la.
Ndeysaan.
Am naa benn seede yow ci Wakaam koo xam ne foogu noonu ne xam naa ko.
Est-ce que.
Da nga ñëw Wakaam rek ca Njaañeen.
Waaw waaw.
Koo xam ne doon na la dégg rek. Nga jaar seet ko te Yàlla tax.
Wallaay dëgg la, ndeysaan.
Rëy la ci moom, macha Allah.
Wallaay wallaay ndeysaan.
Loolu nag mooy lislaam.
Wallaay dëgg la.
Dëgg la, alhamdulilah.
Loolu qualité la, loolu qualité la.
Benn jëmm. Bu fenn tawatee ñëpp tawat, bu fenn tawatee ñëpp sawar.
Alhamdulilah.
Waaw, wax dëgg Yàlla, te loolu seede naa ko ci yow.
Macha Allah.
Yàlla na ko Yàlla yaatal ba mu yegg ñëpp.
Amiin yaa rabbal alamin.
Ñu dund rek aljana. Gis nga su fekkee ne xol yi yaatal nañ ko rek, ni ko mujj lislaam waxee, dañuy féex rek, faax rek, àjjana ëllëg bu ko Àjjana incha Allah.
Wallaay ndeysaan.
Yàlla yaatal xol yi.
Baarakallah oustaz, ñi kon ñu joxante rendez-vous altine rek bu soobee Yàlla.
Incha Allah taala.
Incha Allah, Yàlla na Yàlla defal tawfiq, incha Allah.
Amiin yaa rabbal alamin.
Jazakumullahu na xayran. Balligh salaami ila al xalifa Cheikh Mouhamad Abdoul Wahab wa ila oustaz Jibril Ndiaye wa jami afraad usratikum.
Jërëjëf.
Barakallah, aywa.
Jërëjëf Cheikh Mohamed.
Tayyib tayyib.
Jazakallahu xayran, jazakallahu xayran. Xaaj ma kon mi ngi noonu ko mel ne xam naa kon léegi ñu Déggal mbokk
Ok. Léegi yaa ci des ci say njàngale ak say animé, incha Allahu taala, macha Allah, yaa ci des bu ko defee, macha Allah.
Incha Allah.
Alhamdulilah, macha Allah, alhamdulilah, barakallah, alhamdulilah.
ORFM.
Ayca.
RFM. ORFM.
Bismillah, Hadj Moustapha.
Jërëjëf xaaj Mor, xam naa kon li ñu def mooy jëm wut rek suñu mbokk moom di xaaj Ndiaga Seck. Xam nga xaaj Ndiaga moom ku naqari wut la.
Waaw.
Ndax itam dafa am xorom te da macha Allah.
Ndeysaan, Yàlla dolli ko sutura.
Yàlla na Yàlla Sàmm ko, dégg ko. Xam naa rek dañuy jéem a ànd ak mbokk yi incha Allahu taala ci xeetu animation rek lu mu ndaw ndaw ndaw. Kon temps bëriwut, waaye incha Allahu taala rek jéem a jël sëñ Mbay Donde incha Allah, jéem ko béggale suñu mbokk waa Tiwaawan incha Allahu taala. Su ko defee dem may leen ko muy mbégte ci ajuma ji incha Allah, wutu ci xaaj Ndiaga Seck incha Allahu taala. Xaaj Mor, xam naa kon ci kanam tuuti incha Allah ma ngoo.
Nga yoneen am Maodo am Cheikh mi nu doy, ku ko am am nga yoneen am Maodo am Cheikh mi nu doy.
Si ku ko am am nga yoneen am Maodo am Cheikh mi nu doy. Ku ko am am nga yoneen am Maodo am Cheikh mi nu doy.
Réew mi nan wayloo seeti Mbay Si moo ko jaar moo mata am, ku ko am am nga yónneen am Maodo am Cheikh mi nu doy. Yàlla yónneen Cheikh Tidiane ak Maodo Sey ñoo tànn Mbay.
Naan ko siis baa ngoogu toogal yaa fu doon xaw subu tey.
Mbay Si ku ko am am nga yónnee am Maodo am Cheikh mi nu doy. Ku ko am am nga yónnee am Maodo am Cheikh mi nu doy.
Yàlla yónneen Cheikh Tidiane ak Maodo Sey ñoo tànn mbay naan ko siis baa ngoogu toogal yaa fu doon xaw subu tey. Seydi Mbay Sey du moroom moo mata am moo mata roy moo fu teg tey ñaari tànkam ci sunna Yonent bu tey.
Mbay Si ku ko am am nga yónnee am Maodo am Cheikh mi nu doy. Ku ko am am nga yónnee am Maodo am Cheikh mi nu doy.
Waa xam naa kon nag ñu ngi koy may waa Tiwaawoon ñëpp incha allahu taala, di ci béggal nag kilifa ga muy sëñ Babacar, yàlla na Yàlla sàmm ko barkeel dundam, di ko may nag képp koo xam ne taalibe Cheikh incha allahu taala, ñu ngi koy may son bu am solo boobu incha allahu taala.
Boo xamul mbay moo fu yor siis bi yoneen daan tooge mooy alquran ak xaddis ak jublu ci am Yàlla bu doy.
Mbay Si ku ko am am nga yónnee am Maodo am Cheikh mi nu doy. Ku ko am am nga yónnee am Maodo am Cheikh mi nu doy.
Yow boo xamul mbay moo fi yor siis bi yoneen daan tooge mooy alquran ak xaddis ak jublu ci am Yàlla bu doy. Seydi Mbay Sey géeju xam-xam ku fu naw say téere tey boo dajee mbay sukkuraam nen du bëree xeer kenn du mbay.
Mbay Si ku ko am am nga yónnee am Maodo am Cheikh mi nu doy. Ku ko am am nga yónnee am Maodo am Cheikh mi nu doy.
Waaw Seydi Mbay Sey géeju xam-xam ku fu naw say téere tey boo dajee mbay sukkuraam nen du bëree xeer kenn du mbay am na xam-xam.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, xam naa kon nag ñu daal dem nag waa Medina Baye incha allah taala, suñ mbokk bii di mbay bi tey incha allah may ko nag képp koo xam ne rek mi ngi safoo Baye Niass incha allah taala, ñu may leen ko ci kanam incha allahu taala.
في عمري دوما لشيق قباء حب شيقي تجاني حرق قلبي في عمري دوما لشيق قباء حب شيقي تجاني حرق قلبي في عمري دوما لشيق قباء حب شيق تجاني حرق قلبي في أمري دوما لشيق قباء حب شيخي تجاني حرق قلبي في عمري دوما لشيق قباء ثم نودي من حضرة القدس يا أحمد فاخرج يفوز منك الأنيم ثم نودي من حضرة القدس يا أحمد فاخرج يفوز منك الأنيم ثم نودي من حضرة القدس يا أحمد فاخرج يفوز منك الأنيم. كان للشيخ من كرامات قوم باهرات ضاءت بها ظلماء خارقات الإمام أكثر من أن تحصيا أو يأتي بها البلغاء منه أن كان تابعا نهج هادي ليس عنه يغيب وهو ثراء منه أن كان مالك الخلق طرا غافرا أهل عصره ذا نماء منه أن قال طه أنفق بلالا منه أن قال الرب هذا الأطاء ناظر الشيء آمن كل يوم جمعة أو من غيره ذا سواء. قول شيخي كترجمان رسولنا دون إفكي.
Kon ñu ko doon may waa Medina Baye incha allah ci njiitul Sëriñ Maahi, yal na Yàlla sàmm ko, barkeel dundam, di ko may ne képp koo xam rek mi ngi bokk ci Medina Baye, ñu ngi koy ndokka ci son boobu incha allahu taala. Daana nag suñu mbokk mi di soxna Binta Thiam incha allahu taala, ñu ànd ci ak mbokk yi bégal leen ci kanam incha allahu taala.
شيخ تيجاني قطب الرباني بحر البحور شمس الأيان. شيخ تيجاني قطب رباني بحر البحور شمس الأيان. شيخ تيجاني قطب رباني بحر البحور شمس الأيان. نال المنى ثم تدانا حاز الكمال عند المنام. شيخ تيجاني قطب رباني بحر البحور شمس الأيان. صحب الرسول صحب التجاني حب الرسول نور الزمان. شيخ تيجاني قطب رباني بحر البحور شمس الأيان. ساقي السعادة إلى الجنان باب الوصول على المعاني. شيخ تيجاني قطب رباني بحر البحور شمس العيان. منك إفادة في كل حين ورد التجاني فيه أماني. شيخ تيجاني قطب رباني بحر البحور شمس العيان. شيخ تيجاني قطب الرباني بحر البحور شمس العيان. تاب فؤادي ثم جناني قول الرسول فيه كفاني. شيخ تيجاني قطب الرباني بحر البحور شمس العيان. نطق الشفيع عند ضمان منه قبولا عند أمان. شيخ تيجاني قطب الرباني بحر البحور شمس العيان. صلى الإله في كل حين على الحبيب هادي المبين. شيخ تيجاني
Seen rajo RFM 94.0 ci Dakar, incha Allahu taala. Kon mi ngi noonu nag, ñu ànd na ak seen ak Cheikh Bou Diop, incha Allahu taala, di ko may nag képp koo xam ne rek mi ngi béggee Ndiassane, incha Allahu taala. Ñu ngi ko may son bii di Cheikh Bou Diop, ñu bàyyi ci xel, incha Allahu taala.
Nekk nag sëñ Alla Diop ñu ci doon bégal waa Ndiassane. Xam nañu ànd bokk kon ci sëñ Xaadim gi di ci bégal waa Touba nag ak képp ko xam murid la, incha Allah taala, di ci ndokkeel nag sëñ Muntaxa, Yàlla Yàlla sàmm ko, aar ko. Ñu ànd ak sëriñ Xaadim gi, incha
Alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Hal fil wara man sakana al Mustafa warisa al xadima wilayatan doomoo di baay. Hal fil wara man sakana al Mustafa warisa al xadima wilayatan doomoo di baay. Hal fil wara man sakana al Mustafa warisa al xadima wilayatan doomoo di baay. Wal Mustafa warisa al xadima bi fali wa bi joodi wa sujaayi domo.
Manees naa dañu ci 88 628 14 14 wala 95, incha Allahu taala, pour dugg jotaay bi. Mbokk yi, numéro ubbiku na: 88 628 14 14 wala 95, incha Allahu taala.
Moo di baay Cheikh Moustapha. Wal Mustafa warisa al xadima bi sirrihi wa bi hilmihi wa bi ilmihi doomoo di baay. Fustum bi kawni al Mustafa xad jaarakum, xad saarakum ma ahlihi ya ahla ngaay. Fustum bi kawni al Mustafa xad jaarakum, xad saarakum ma ahlihi ya ahla ngaay. Yéen waa Kajoor, kañu leen bu baax, war ngeen a kañ ngir Mustafa ubla mi Mbàkke ja waa walaay.
Sayyiduna Muhammad, Sayyiduna Muhammad, Sayyiduna Muhammad, def leen nii nu màggal Sayyiduna Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam. Kon mi ngi noonu, ñu ànd nag seen jotaay bi di yor yor seen alayhi salaatu wasalaam, doon ci ànd nag ak suñu mbokk Xañ Njaga Sekk. Waaye xam nga nag, wax dëgg Yàlla, mi ngi noppaliku. Yàlla na Yàlla sàmm ko, aar ko, mu doon noppaliku jàmm ak salaam. Xam naa kon nag mu nekk seen jotaay bi di njàngaleem yor yor seen alayhi salaatu wasalaam. Ngeen baaxu ci ànd ak seen mbokk Xañ Njaga Sekk. Tey na nga ko ci wutu, incha Allah taala, mi ngi ci bëri di noppalu. Yàlla na Yàlla defal ko jàmm, incha Allah.
Wopp ya jaal way deeya fuñ mën a xew diramu way deeya faatoo foofa yàllaaw. Du xeeb, du naw te du laaj nit lum amul abadan. Ko kaa sellangu ca kaw askan wa yàllaaw. Du dóor, du mer, du merloo nit, du gëdde, du lor, du xotti saatir, du yàqu der fa yàllaaw. Du dóor, du mer, du merloo nit, du gëdde, du lor, du xotti saatir, du yàqu der fa yàllaaw. Seyduna Muhammad suy mer dada mer ci mbir moo xam ni Yàlla da ko mer, Mustafa mer ko mook saabaam ya yàllaaw. Seyduna Muhammad suy mer dada mer ci mbir moo xam ni Yàlla da caa mer, Mustafa mer ca mook saabaam ya yàllaaw. Seyduna Muhammad su daa bég da daa bég ci mbir moo xam ni Yàlla da caa bég, Mustafa bég ca mook saabaam ya yàllaaw. Su dee gërëm day gërëm koo xam ni Yàlla da koo gërëm, mu xëy koo gërëm moo gaa ya yàllaaw. Te ku mu dajeel faw moo lay njëkk nu si bu wér, de saafu ante ka jamante ka Yàlla. Faw moo lay njëkk nu si bu wér, bu wér, de saafu ante ka Mustafa kam ku mu dajeel faw moo lay njëkk nuy si bu wér, de saafu ante ka jamante ka Yàlla. Waaw waaw, de saafu ante ka jamante. Mustafa ka ku mu dajeel faw moo la njëkk nuy su bu wér.
La saafante ka jamante ka Yàlla. Bu weer de saafante ka di watlu aqi boromam, waslu aqi morom, waslu aqi dakaaleem ngir ga Yàlla. Waaw, de saafante. Mustafa di xiif a xiif ba taxaj ay doon ci leen yaram, taxaam ni amu caabi koom ya Yàlla. Waaw. Mustafa di xiif a xiif ba taxaj ay doon ci leen yaram, taxaam ni amee caabi koom ya Yàlla. Faw moo la njëkk ni si bu wér Mustafa. Mustafa di xiif a xiif bay taxaj ay dong ci lengi yaram, te xam ne moo amee caabi koom ya Yàlla. Mustafa xiifoon na bay tayle ay mbubbab te lépp du am, te yor xasaa'inu rabbul arsi Yàlla. Seydina Muhammad de saafo ante ka jamante. Mustafa xiifoon na bay tayle ay mbubbab di lépp te du am, te yor xasaa'inu rabbul arsi Yàlla. Waaw. Saatul fudula mbubbam mam tayle woon, fa xëy dugg xaw na faawel booba Yàlla. Waaw. Mustafa bisub keroog la ko mbooleem doji yëpp sikkal, naan ko soppinu wurus muy bañ fa Yàlla. Mustafa de saafante wara wattuhul jibaalu summu min saabin anasi fara Allahu Yàlla. Waaw. Mustafa ku neewi puure la woon, moo dëddu àdduna far te jublu àllaaxira tey waaraate Yàlla. Mustafa ku neewi puure la woon, moo dëddu àdduna far te jublu àllaaxira tey waaraate Yàlla. Waaw. Wa akdara sudo fiya dararato ajol borom burdu sunu yoneen ba Yàlla. Waaw. Ku guddi raka la woon buy julli daawu fa jóg hata saka xaat maaw dara Yàlla. Seydina Muhammad Mustafa ak naafila.